Arnaqueur yi nga xamante ni woo ma jël sama xaalis ko sama jëkkër mu dem Kolda bàyyi woon fi ay chèque pour ma retirer ko xaalis pour tabaski, affaire yooyu noonu, maak sama doom ak xar bi. Léegi ñii ñu woo ma ci suba à partir de 9 heures ba midi, ñu ngi ak man, dangay gañe. Ñuy wax yeneen tur boole ma ak ñoom nag, xam nga def ko benn appel boo xamante ni ñun ñett ñëpp dañuy déggante. Ndekete xoo du dëgg. Ndaw si woo ma te ni mu commencé mu njëkk a garaaw. Waaw, Tigo mi ngi lay jaajëfal soxna si. Waaw, lan moo nekkoon sa problème tey? Ma ne leen man de sama problème mooy connexion bi, connexion bi mooy sa problème. Xam nga mu ne ma waaw, bamtuwaat ma tur bi, affaire tur beeg sant bi yépp fa laa commencé réer man. Lu ñu wax ma ne waaw, wàccal oto bi ma wàcc. Waaw, wéetal yow kese bu kenn yëg. Ku wax ma ne la noppi, ku wax ma ne la noppi. Liberté 6 laa wàcc. Waa ji naan ma, ndaw si naan ma jëndal six ñetti carte yu 1000 francs ma jënd. Mu ne ma xoosal yëpp, di ma épeler par benn benn. Mu ne ma léegi nag xaar ma paas te suñu directeur mu wax la ñaata nga fi am. 200 000 nga fi am, mais moom dafa mën teraanga tër ndaa lay paas. Mag la nag, lu mu la wax def ko. Ak sama bakkanu doom moom laa gën a fonk lu ma mënti am. Ah, tey di nga kontaan, di nga bég. Waaw, 700 000 nga gagné te dinaa la ko envoyé. Ah, bu ma la ko envoyé nga loué bâche ak chaise, nga daal di woor sa parents yi ñëpp fekkee, ndax gañe nga Range Rover, gañe nga Range Rover, gañe nga cuisinière, écran plat. May rêvé yow lu nekk mu ne mu ma koy wax. Ma ne ay waay, léegi bu ko defee xaalis bi may envoyé ma remboursé waat sama jëkkër xaalisam. Mu ne ma gañe nga sax xaru tabaski. Ma ne ay waay, xaru tabaski wàcc nañu. Lu nekk mu di ko wax. Waaye waa ji maa ngi moom ba Orange Money bi. Mu ne ma léegi dangay ba man envoyé ko ba deseetuma ñaar dërëm. Mu ne ma léegi borom Orange Money bi danga koy wax mu envoyé la. Nga taxaw foofu, ñu ngi taxaw. Bu ñu taxawee yow di léegi bu ko defee yow danga ñuy même boo amul xaalis. Ma ne ko man yoratuma dërëm. Bu ne ma soxna si génnee li nga yor. Ma ne ko génne yoruma ñaar dërëm, maa ngi nii. Mu ne ma léegi dangay wax borom Orange Money bi mu envoyé la. Bu la envoyé léegi, bu ñu la envoyé automatiquement yow nga fay ko. Ma ne ko waaw. Borom Orange Money bi envoyé, bu ma envoyé ba pare mu ne ma nii yow kii, mu ne ma Orange Money bi, mu ne nii ma ne ko am nga 700 000? Mu ne ma déedéet. Ci laa génn nag, le temps que may génn mu ne ma ni waaw, bul wax ak sa borom wari bi di génn wari bi ma wax la. Waaw, léegi nag lii nii balaa nga koy débloqué foog ñu joxaat ñu 50 000 francs pour ñu mën la débloquer 700 000 yi. Ma ne ko mais sëñ bi, mu naa ma ne ko ma foog ne boo envoyé 700 000 yi nii dama ko war a dem retirer ji sans problème. Ah, ma ne ko boo lii ça veut dire que ni yow fay nga frais, fay nga yëpp, dañoo war a ñëw rek dem kii ko retirer ko. Mu ne ma non, c'est-à-dire xam nga danga ñu amee loon 50 000 francs mooy yi ñu la kii woon complété woon ci affaire kii bi ni ñu koy waxee dédouanement bi pour oto bi pour mu génn pour mu ñëw foofu noonu affaire yooyu. 10 heures 10 heures la ñu waroon ñëw, mais yaa ñu tardé nii. Ma ne leen ah, ma ne leen ma ne ko waaye lii ba léegi mënuma ko, ba tey mënuma kaa retiré. Mu ne ma nii mën nga ko retiré, mais foog ñu jox ñu 50 000 francs ba ñu bloqué. Ma ne ko loolu du amul. Ma ne ko nii borom wari bi am nga somme bii nii. Mu ne ma non, lii du Orange Money, du lii, lii du kii, lii du wari. Ma ne ko du wari. Mu ne ma paas ma waa ji, ma paas ko waa ji rek mu saaga ndey waa ji, waa ji fayu. Après léegi mu daal di coupé, mu daal di may woowaat. Ma ne ko yow agence bu toll nii war na nekk fi di saaga. Mu ne non, borom wari bi laa doon saaga, mais yow moom nañ continuer, danga maa war a kii jox 50 000. Ma ne ko joxuma la dara, c'est parce que yoratuma dara. Mu ne waa comme que yoratoo dara léegi. Ma ne ko man dama envoyé, delloowaat leen ma sama xaalis. Mu ne ma ni duñ la mën a delloo xaalis. Ma ne ko delloo leen ma sama xaalis. Mu ne delloowuñu la dara, boo bëggee ñu delloo danga may wax ñaata la. Ma calculer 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 ba mu mat 300 000. Ma ne ko 300 000. Mu ne foofu nga fenee nag. Waaw, ameluñ la 300 000. Waaw, comme que xamoo ñaata la, delloowuñu la dara.
Wala boo bëggee ñu delloo la, nga envoyé ñaari carte crédit yu Orange, ñu delloo la. Ma ne ko envoyé tous laa leen envoyé tul, dama leen envoyé tul dara. Man boo bëggee dégg dëgg rek, tey réer naa. Mën nga xam ne damay toog ñu ne nax nañ diw, nax nañ diw, ma toog ma ne moom nax nañ, lan la def ba ñu nax ko? Moom diw lu tax ñu nax ko? Xam nga tey lii dal ma. Non, dama doon dox ci mbedd bi, damay jooy ba ci yàgg ma reetaan tàccu xaqataay.